Diggante ki nga xam ne moom mooy Thérèse Faye Diouf ak Cheikh Bara Ndiaye. Audition bi nag yàgg na, 10 heures la tàmbali ba 21 heures. Wàcc nañ sax drapeau bi foofee, waaye terewul mi ngi doon continuer. La ma koy tàmbalee, moom Cheikh Bara ak itam avocat bi nga xam ne moom moo ko doon layal di maître Moussa Sarr. Yëf yi ni mu demee, sénégalais yu bari nag ñuy doon poser la question, vu que enquête bi dafay continuer, lan moo tax ñu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye mu ñibbi? Loolu la ñëpp doon laajte au fait. Vu que suñu xel màcc loolu jëm ci wàll yu ni mel, nañ ko teg ci penc bi, bu ko defee ku nekk itam joxe ci son avis. Mais dafa def beneen scoop, maanaam dafa révéler leneen loo xam ni peut-être sénégalais yu bari yëguñu ko wala yëg nañ ko, dañ cee teg seen tànk. Moom mooy le frère du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maanaam ay mbokk lañ. Ki ko porte plainte moom mooy Aïssatou Diop Fall. Ci karalo doon fanaan nag bien avant ñu koy yóbboog yeneen ak yeneen ak yeneen. À ton avis, li nga xam ne moom Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ak audition bi ni mu demee, lan moo ci sa jàngat?
Waaw, mais je pense que concernant Cheikh Bara Ndiaye, Thérèse Faye, fii la ñu toogoon wax ci bés bi nga xamante ni information bi fuité na, ba kii di Thérèse Faye ne dafay di porter plainte. Samay kàddu démb mooy samay kàddu tey. Cheikh Bara Ndiaye, c'est un responsable de parti, mais aussi responsable ci li nga xamante ni la doon, parce que quand même kilifa la. Te aussi c'est une personnalité boo xamante ni yaakaar naa ne doxul ci ay caaxaan. Te bu dégluwooy ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa ni on prépare benn loi boo xam ne pour lanceur d'alerte yi la, maanaam ña nga xamante ni gis nañu ay ingérence yoo xam ne am na ci état bi, wala boog gis nañ loo xamante ni doxul te dafa war a dox, nanu ko alerter, te boobaa ñooñ dañ leen di protéger ba nga xamante ni yoon du leen daan, wala boog ki nga xam ne la ñuy tuumal du leen daan. Mais nag tuuma avec des preuves. Ci kàddu yooyu laa ne woon Cheikh Bara Ndiaye, bu dee li muy wax dëgg la te dëggu na ci moom, fu ko Thérèse Diouf woo na ko wuy ji. Nii laa ko fi waxee woon. Te je pense que démb aussi dem na wuy ji ki nga xamante ni mooy Thérèse Faye. Parce que mooy li ma wax sànq rek, dëkk bi weesu nañ foo xamante ni damay xëy taal sama micro, taal sama caméra, jàkkaarloog sénégalais, naan leen Lamine moo def te Lamine deful. Non, loolu daf ñuy tardel. Sénégalais sax amatuñu temps wu, sincèrement, xaw ma ndax bàyyi ngeen ci xel. Sénégalais amatuñu temps wu toog di déglu ay nit ñuy naan noo diw moo def, diw moo wax, diw pour lan. Jàppalewul kenn, jëmalewul dëkk bi kanam. Maintenant nag, étant donné que moom en tant que ki mu doon wax na li nga xamante ni mooy moom concernant Thérèse Faye Diouf, moom itamit mu dem porter ji plainte, parce que tamit nit ku nekk tey jii nii yoon mooy li nga xamante ni bañ na ko ba olof dañoo ne fala mbaxana doonee benn. Donc moom loolu la wóolu, dem na def na plainte am. Déglu nañ leen, nee nañu nag Thérèse Faye Diouf dafa dugg, yàggu fa, mu génnaat, su ma juumul noonu la demee. Kii di Cheikh Bara Ndiaye nag yàgg na fa lool.
10 heures. 10 heures ba 21 heures mi ngi fa.
Mais c'est très normal. C'est très normal parce que moom moo tuumal. Xam nga, waxoon naa ko, dama koy waxaat parce que ci contexte bi la ñu nekk. En matière de droit, la charge de preuve incombe à l'accusateur. Loolu mooy li nga xamante ni la ñu bind en tout cas ci li nga xam ne mooy procédure pénale yeeg lépp loo xam ne loi la, noonu la. Maanaam man mi nga xamante ni maa ne Lamine wala boog Alburax moo sàcc sama téléphone bii, man maa war a indi ay preuves yi nga xamante ni effectivement moom mooy ki nga xam ne mooy sàcc. Loolu nag mooy permettre ki nga xamante ni mooy toog di leen entendre, que ce soit le commissaire, que ce soit le commandant, que ce soit maintenant juge wala procureur, mu ne ah d'accord, donc am nga ay preuves, soit dañuy tijji li nga xamante ni mooy information judiciaire, wala boog ñu yóbbu ko instance. Loolu mooy li nga xamante ni droit noonu lay doxee. Maintenant nag ci ay enquête, ci ay audience, toog di waxtaan la ñuy mën a indi leeral lépp li nga xamante, parce que nit mën na falsifier ay preuve am indi jox la. Maintenant bu fekkee ne amul étude approfondie bi nga xamante ni am na ko, boobaa peut-être dinañ àtte ci àtte boo xamante ni laluwul ci dëgg. Donc nag pour bañ loolu moo tax gis sa yoon lépp lu muy def rek timing la. Yoon gis nga droit yàkkamtewul. Du xëy rek wasin, déedéet, mais lépp loo gis rek c'est un temps, benn processus boo xamante ni dafay permettre et les procureurs et les juges et les magistrats ñu daal di def seen i enquête ak seen i agents yi nga xamante ni ñu ngi à leur disposition, ñu mën a leeral, firndeel li nga xamante ni accusateur bi teg na ko sur la table. Maintenant nag le fait que kii di Cheikh Bara Ndiaye yàgg fa, c'est très normal, parce que li mu wax pàcc par pàcc, virgule par virgule, dañ koy mettre à nu, teg ko nii. Amul Cheikh Bara Ndiaye moo ñëw rek dañu koy non dañ koy def vite fait bien fait, déedéet. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppam bu amoon problème avec justice, bu demee day toog fa nga xamante ni mooy banc wu accusé yi, te bu toogee itamit lépp loo xamante ni wax na ko dana ko teg ci ay kaddu yu leer naññ. Lépp loo xamante ni soulevé na ko comme argument dina ko détaillé ba nga xamante ni tey jii ni kii leen di déglu dina mën a xam fan lay waxee. Donc ci kaddu yooyu nag moo waral ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye moom itamit mu daal di détaillé, parce que dem bi mu génnee dégg nañ ko. Mu ne bon, ki nga xamante ni mooy làkkatu moo ñëw xamu duggee ci pukus génnaat ci pukus. Loolu dégg naa mu koy wax, maanaam Thérèse Faye dafa ñëw daal di duggee ci buntu bu ndaw bi, génnaat dem yoonam.
Waxul.
Attends, attends. Bon, peut-être da koo wax pour sànni ko xeer. Mais fii Cheikh Bara Ndiaye jaar, foofu la Thérèse Faye jaar. Dig benn porte la am.
Démb déglu naa vidéo mu ne non, kii di Thérèse Faye Diouf dafa ñëw jaar ci buntu bu ndaw, génnaat ba pare, nanguwul wax ak journaliste yi.
Deful déclaration.
Mooy li may wax. Moo tax Moo tax ma ni la, gis nga affaire yi, ku si nekk da ngay sànni, da ngay wax di sànni, peut-être pour déstabiliser ki nga xamante ni moom nga jàkkaar lool.
Loolu c'est vrai.
Mais fii yoon amul làkkatu, amul foo mënti nekk. Fii amul lu ñu mënul génne de Sénégal gi ñu nekk nii. Ku jàpp ni la justice n'est pas compétente, yaa ngi nax sa bopp. Lépp loo xamante ni tey jii nii yóbbu nañ ko ci kanamu yoon, nanu ko traité, nanu ko war a traité. Te man dama jàpp ni cas bii nga xamante ni tey jii nii mooy Cheikh Bara Ndiaye ak Thérèse Faye, c'est un cas boo xamante dañ ko war a traité avec beaucoup de prudence. Parce que révélation yi nga xamante ni def na ko, yamul ko ci Thérèse, parce que ñun dañu jàpp ni peut-être Thérèse Faye la waxa rek, déedéet. Mais Thérèse Faye, fa mu nekkoon di liggéey ba ñu tuumal ko fa, dafa am ñu mu fa nekkaloon, dafa am ñu ko fa tegoon, dafa am itamit ñoo xam ne ñoo ko doon chargé ay mission. Donc dès l'instant que tey jii nii nga ne Thérèse Faye Diouf mi, fa mu nekkoon am na ay ingérence, jël na ay fonds, tabax na kër, def na nii, mais ña nga xam ne ñoo ko fa tegoon na, organe de contrôle yi nga xamante ni ñoo doon contrôler Cheikh de Thérèse Faye Diouf nag. Donc dafa bëri ay mbir yoo xamante ni dafa làkku ci li nga xamante ni mooy accusation yi Cheikh Bara Ndiaye joxe. Donc dafay laaj temps à ce que tey justice bi mën a toog épanché wu ci dossier bi, xool la mu wax fa la ko teg, preuve yi nga xamante ni tey ji dana ko indi, mu indi ko. Parce que bu ko indiwul nag, ala budd dafay dellu fële nga xam ne mooy dig. Te bu fa delloo, yaakaar naa ne jaaroon na fa déjà. Garde à vue, cave tribunal, ainsi de suite. Ñaanaluñ ko nag, wax dëgg neex Yàlla. On ne souhaite pas à ce que tey jii ni mu demee noonu. Mais la tax ma wax loolu rek mooy que ni tey jii nii weesu nañ fa nga xamante ni dañuy juger parce que da nga ànd ak diw wala da nga faro ak diw. Déedéet. Mais lépp loo xamante ni tey jii nii wax nga ko, yëkkati ko, teg ko ci kaw nit, da nga koy teg ci ay mbir yu leer naññ. Parce que tey kii di son excellence, wax nga ko sànq, nee nañu y a son frère qui est là-bas au niveau de la prison wala.
D'ailleurs, c'est le directeur de l'informatique de la Télé Futurs Médias.
Absolument.
Oui.
Donc tey bu fekkoon ni tey justice bi tëddeewul njaaxaanaay, wala boog justice bi tey jii ni demeewul noonu. Mais boobaa Bassirou Diomaye, il aura juste besoin de faire un coup de fil, kooku dañu koy libérer. Mais pourquoi peut-être ñu bàyyi ko fa? Bu fekkee ni mu nga fa, la moo tax ñu bàyyi ko fa? Parce qu'ils veulent que justice soit faite. Te yaakaar naa ne nag ki nga xamante ni, que ce soit son cousin, son frère, son ami wala ku mu mënti doon, mu bàyyi ko ci kaso bee, nga yaakaar ne dina bàyyi une certaine personne parce que tout simplement cette personne là yàgg na ànd ak man, yàgg na waxal ak man. Déedéet. Dëkk bi fa mu toll nii dañu ko war a jubbanti. Te son excellence ci boppam moo taxaw mu génnee triptyque bu leer: Jub, jubal, jubbanti. Te ku bëgg a jubbanti nag, sa waay, da ngay jubbanti lépp loo xamante ni dafa dëngoon. Te bu fekkee ni son frère tey jii lan nu koy accuser, peut-être moo ko def. Mais day subir li nga xamante ni mooy justice rek, c'est aussi simple que ça. Donc man dama jàpp ni daal actuellement fi ñu toll nii Sénégal, dañu war a bàyyi justice mu liggéey liggéeyam, wëyal la nga xam ne daf ko war a wëyal, leeral la mu war a leeral. Su ko defee jubbanti boobu noonu mu bañ a yam kese ci ay kaddu, mais mu doon loo xam ne dañu koy jëfee.
D'accord, merci Fary. Alors Lamine, au-delà li Fary wax, ban jàngeen nga ci am? Waaye itam gis nañ kenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo ñëwoon doon jàppal tànk Cheikh Bara Ndiaye. Nee na ñenn ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti bi, parti Pastef, dañoo seetaan Cheikh Bara. Lan moo tax ñëwuñ ci audition bi?
Ok, donc foofu moom li may ubbee rek mooy, comme Fary, damay feelu Fary, comme que indi na benn règle de droit léegi, man tam indi benn règle de droit teg.
Mooy?
Dafa am règle de droit bu élémentaire, bu basique, buy wax ne nul n'est au-dessus de la loi. Bu ñu nee nul nag, baatu tubaab la boo xam ne li muy ëmb dafa bëri. Nul mooy bàyyiwuma kenn, nekkal président de la République, nekkal un gendarme, nekkal un policier, mais tu es soumis à l'autorité de la loi. Donc Cheikh Bara Ndiaye est un justiciable comme tous les autres justiciables. Te ñun bi ñuy xeex contre le régime du président Macky Sall, bokk na ci li ñu doon gën a xeex mooy une justice partisane, justice su kumba am ndey ak kumba amul ndey. Donc jàpp naa ne comme niñ ko waxee, bokk na ci li ñu war a jubbanti mooy un système judiciaire boo xam ne xoolul kii ban colorance politique wala ban appartenance politique la am. Li mu xool rek mooy ñaari citoyen bu ñu jotee, ki nga xam ne mooy tuumal ne diw mii kat daf maa tuumaal, na indi ay preuve, na indi ay preuve wax ne kii kat moo ma tuumaal. Donc Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Thérèse Faye, jàpp naa ne c'est un litige boo xam ne c'est entre deux Sénégalais. C'est entre deux Sénégalais, donc lenn rek lañ mën a def, vu que l'affaire est pendante devant la justice, mooy ñuy wax yoon na def liggéeyam ba mu mat sëkk. Parce que Cheikh Bara Ndiaye, que je soutiens totalement à 200 %, parce que Sama mbokk militant la, ñoo bokk Pastef, ñoo bokk suñu projet. Donc ak lu mu mënti def, bu tooñee ak buñ ko tooñee, dama koy jàppale di ko soutenir, mais du ma soutenir nit ba wax ne di la soutenir ci tooñ. Donc Cheikh Bara Ndiaye, jàpp naa ne dañ na ci ak réer. Donc jàpp naa ne lépp lu mu wax am na fu mu ko teg. Ci li ma gëm. Donc wax génn en public nga wax dara, donc buñ la woowee tey ne la justifier li nga wax, jàpp naa ne war nga mën a justifier li nga wax. Teg ay canevas yu leer, teg enquêteurs yi ci piste yu leer, dinañ xam ne buñ ko toppee dinañ xam ne kii kat lii muy wax ni dëgg la wala dëgg. Jàpp naa ne loolu c'est la moindre des choses. Donc bu nekkee ki yàgg na ci foofu nga xam ne mooy section de recherche,